Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokku Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu ati àddina wërgal kapp fay man di nekk. Seen mbokkum taalube, seen mbokkum sénégalais aussi, Moustapha Guèye, taalube Sëriñ Moustapha Massamba, waaye di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taïf. Tey ànd ak sëñ Muntaxa comme d'habitude ci lépp loo xam ne si mi ngi ko yëng ci liggéeyu sëñ Touba. Tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke jàmbaar ja ci ak dëgg, moo àndaat ak yéen ak mbégte di leen dikkal ci li nga xam ne mooy seen émission spéciale buñ leen di amal par dimanche, muy émission buñ leen tànnal tuddee ko Wareefu Sëy. Wareefu Sëy nag nekk émission boo xam ne njàngat yu bare ngi ci, ndax li ci composé wu dafa bari bari, waaye koo xam ne dana jaadu waxtu jot ñu koy waxtaane di souligner ngir ki war ki dégg mën a jariñu. Loolu rek mooy initiative émission bi. Waaye ngeen baal ma, laata may ñëw ci thème bi tey, dama bëgg ngeen may ma ma nuyu auditeurs yi ak auditrices yi nekk ci àddina wërngal këpp, rawatina nag fi nga xam ne mooy fii ñuy àddoo ci Europe, ci dëkk bii di Martinsicuro, nekk ci région bu wala nekk ci province bu Teramo. Di nuyu au passage waa Teramo yëpp ak waa Giulianova ak waa Alba ak waa Silvi Montesilvano, waaye aussi di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Pescara ak waa L'Aquila, capitale régionale bi. Di nuyu bu baax waa Puglia, waa Foggia, di nuyu waa Bari, di nuyu waa Lecce. Di dellusiwaat rek ci région bi nga xam ne ci la capitale bu Italie nekk te Vatican bi nekk ci, muy Lazio. Lazio ñi ngi nuyu waa Rome au passage, ñi fi nekk góor ak jigéen, ak waa Civitanova wala waa Civitavecchia ak waa Ladispoli Borom Cerveteri. Waaye ñi ngi nuyu aussi waa Sicilia, waaye encore une fois nuyu waa Catania ak ñi nga xamante ne si ñooy waa Agrigento ak waa Salerno ak waa Palermo. Di nuyu aussi waa Campania, di nuyu Napoli ña fa nekk sénégalais, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk Caserta. Waaye di génnaat foofu rek di ñëw ci région bi nga xam ne mooy Toscana, tàmbale ko Grosseto, di nuyu waa Montepescali, waa Scarlino, di nuyu waa Follonica, fekk fa sunu jarbaat Cheikh Abdoulahat Ndoy, waaye di nuyu sunu jarbaat Serigne Bàcci Seck, di nuyu sunu xarit Serigne Daam Ñang ak mboolem ña nga xam ne ña nga fay daan seen doole di liggéey di dunde seenu ñaq. Waaye di nuyu it Serigne Cheikh Seck, waaye di nuyu aussi waa Piombino Marittima, waaye di nuyu waa Campiglia ak waa Venturina, waaye di nuyu Serigne Xaasim Guèye sunu jarbaat, di nuyu soxnaam, waaye di nuyu aussi Serigne Mbacke Cissé, ay di nuyu communauté Sénégal, sëñ Modou Diouf ca Venturina, ñu ngi koy siyaar di ko nuyu au passage. Waaye di nuyu ñi nga xamante ni si ñooy waa San Vincenzo, Serigne Modou Mbaye, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Castagneto Carducci, Donoratico, suñu doom Serigne Abdoul Faye ak Serigne Gora Faye, sëñ Babacar Ndoy, sëñ Babacar Ndiaye, Serigne Diouf, ñoo ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu aussi waa Bulgarie, di nuyu waa Cesena, di nuyu waa Vada ak waa Rosignano, waaye di nuyu waa Castiglione Cello, waaye di nuyu waa Corciandella ak waa Antignano, di nuyu waa Livorno, Serigne Maguette Lo sunu mag, Serigne Mbaye Diop sunu xarit ak ña fa nekk ñëpp, Serigne Faye Modou Faye ñu ngi koy nuyu, di nuyu ña fa nekk ñëpp ak Serigne Cheikh Guèye ak waa Livorno yëpp. Di nuyu waa Pisa, jàll ca dëkk ba nuyu ña fa nekk ñëpp, Serigne Diak ñu ngi koy nuyu, Sëñ Mori Diouf ñu ngi koy nuyu, Serigne Assane ñu ngi koy nuyu. Waaye di jàll San Frediano au Settimo wala bu ñu rombee Nawaaki yooyu, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa ñi nga xam ne ñooy waa San Frediano, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa ñi nga xam ne ñooy Cascina, di nuyu waa Pontedera bi nga xam ne Sénégalais yu bari ña ngay dund foofu, sëriñ Moustapha Lo, sëñ Matar Diop, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sëriñ Wiye Fall ñu ngi koy nuyu ak sëriñ Assane Fall rakam, ñoo ngi koy nuyu ak sëriñ Njaxat Ja. Waaye di jàll Castel Franco, di nuyu ña fa nekk ñëpp, sëriñ Assane Touré ñu ngi koy nuyu ak soxnaam, waaye di nuyu sëriñ Ousmane Lo au passage, di nuyu gars yi fa nekk yëpp. Di jàll Santa Croce Sularno, di nuyu sëriñ Ibrahima Diop, sëriñ Galas, di ko nuyu Galas Ndaw, waaye di nuyu sëriñ Bada Ndaw, waaye di nuyu ña fa nekk ñëpp, mooy ña fa nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Abdoulahat Seck ñu ngi koy nuyu, waaye di nuyu ña fa nekk ñëpp. Nuyu it sëriñ Cheikh Gaye, sëriñ Ibra Anne, sëriñ Yaaxa Lom, sëriñ Taala Lom, sëriñ Abdul Karim Guèye ñu ngi koy nuyu ak sëriñ Fallou Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaye di nuyu ña fa nekk ñëpp ak sëriñ Jili Fall ak soxnaam, waaye di nuyu ña fa nekk ñëpp. Yàlla fosee ko yow, nuyu ña fa nekk ñëpp. Dikkaat fi nga xam ne mooy San Romano, di nuyu ña fa nekk, continuer San Miniato, nuyu waa Empoli woon, waaye nuyu waa ñi nga xam ne ñooy Castelfiorentino, waa Certaldo, di nuyu waa Poggi Bonsi, Serigne Lo ñu ngi koy nuyu ak sëñ Diop Lo ak mbooleem ña fa nekk, suñu jarbaat ya fa nekk, Serigne Madiang Dieng ak Serigne Mor Dieng, ñoo ngi leen nuyu, nuyu waa Colle Valdesa, Serigne Baye Mor ak Serigne Baye Dieng, ñu ngi leen di nuyu bu baax ak Serigne Mourtala mi nga xamee ne mooy sunu jarbaat te nekk foofu, Serigne Mourtala Dieng. Waaye di nuyu waa Sena, waaye nuyu ñi nga xam ne ñoo yi nekk it Empoli, Serigne Fallou Mbacké, waaye nuyu waa Firenze, jàll continuer ba Arezzo, nuyu leen, dikkaat jaar Prato, nuyu ña fa nekk ñëpp, continuer dugg Emilia Romagna, nuyu waa Bologna, waaye nuyu waa Castel Bologna ak waa Ravenna, waaye di nuyu waa Faenza ak waa Forlì ak waa Cesena, waa Rimini, di nuyu waa Sénégal, waaye di nuyu waa Cattolica ak waa Riccione ak waa Marotta ak waa Fano, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy Falconara ak waa Ancona, waa Loreto, waa Porto Recanati ak ñi nga xam ne ñooy waa Civitanova ak ñi nga xam ne ñooy Porto San Giorgio, ak di nuyu waa San Benedetto de Toronto, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Porto d'Ascoli. Waaye demaat rek continuer di nuyu waa Modena ak waa Reggio Emilia, di nuyu au passage sunu jigéen soxna Kumba Njaay Cissé, di ko nuyu, di nuyu Serigne Dame Cissé di borom këram ak mboolem ña ñu dëkkal foofu, waaye di nuyu aussi ñi nga xam ne ñooy waa Parma, nuyu Serigne Sam Fall, Serigne Ahmalo, Serigne Sayer Fall, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa nuyu, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk waa Fidenza, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Firenze, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Piacenza, di nuyu waa Stradella, di nuyu waa Voghera, waa Pavia, waaye dikkaat di nuyu waa Codogno ak waa Lodi ak waa Milano Centrale, di nuyu Serigne Modou Cissé ak Serigne Mor Cissé ak Serigne Mbacke Cissé ak Serigne Abdou Kassé, ña fa nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Legnano, Moustapha Touré ñu ngi koy nuyu bu baax, Moutala Seck, Moutala Samb, ñoo ngi nuyu Serigne Bass Samb, Serigne Khadim Samb, ña fa nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye aussi di nuyu waa Busto Arsizio, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Arona ak waa Borgomanero, waa Domodossola, waa Como, waaye di dellusiwaat di nuyu waa Treviglio, waa Verdello, waaye ñu ngi nuyu waa Romano aussi, di nuyu waa Chiari ak waa Rovato, waaye del si nuyu waa Bergamo, waa Nembro, waa Albino, sëñ Modou Samb, sëriñ Modou Dia, soxna Ndey Dia, sëriñ Dame Dia, ñu ngi leen di nuyu ak soxna Kanda Dia, ñu ngi leen di nuyu, waaye di ñëw di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci waa Seriate, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Albano Alessandro, waa Montello, ñu ngi leen di nuyu, Gorlago, waa Cudunu, waa Grumello del Monte, Wàcc dem Talgaata, nuyu Sëriñ Malick Ndiaye, sunu xarit Sëriñ Dieng Danki, ñu ngi nuyu sëñ Jili Dieng Bam Jigaan, Sëriñ Cheikh Dieng, sunu xarit sëñ Dame Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax au passage. Waaye di continuer jàll Palazzolo su loolu yo, nuyu Sëriñ Bara Bey ak ña fa nekkal Sëriñ Maas. Waaye di nuyu aussi ñi nga xam ne ñooy waa Cologne bokk, ak di nuyu waa Coccaglio, waa Rovato, waa Brescia ak waa Ospitaletto. Dem Gardone, nuyu Sëriñ Abdoulaye Sey, soxna Ami Ñaan soxnaam, Sëriñ Gora Gueye ak soxna Lota soxnaam. Waaye génnaat dem waa Lumezzane, nuyu leen ak waa Woborno, nuyu ña fa nekk ñëpp. Sëñ Modou Diop ñu ngi koy nuyu, di nuyu sëñ Abdou Sare muy sëñ Got Sare ak waa Resato ñi fi nekk ñëpp, muy maam Cheikh Sarr, ñu ngi koy nuyu au passage. Waaye continuer ñëw dem di San Sano, nuyu ña fa nekk. Waaye nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Peschiera del Garda, ñëw Verona, nuyu leen, jàll Trento, nuyu Serigne Saliou Seck. Waaye dem waa Mezzocorona, nuyu leen, dem waa Bolzano, nuyu Serigne Asfay, Serigne Assane, Serigne Mbeng ak Serigne Ousmane, ñu ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu aussi Serigne, comment dire, ñu ngi nuyu ña fa nekk, Serigne Moussa Diop ak Serigne Mbaw ña fa nekk ak Serigne Silla ña fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaye di jàll fa nga xam ne mooy Merano, nuyu sénégalais ba dugg Autriche fi ñuy jaayee bassin yi, nuyu ña fa nekk ñëpp. Ñëwaat Verona, dem San Bonifacio, nuyu leen, jàll fi nga xam ne mooy Lonigo, nuyu sunu jigéen soxna Maam Kumba Sall, daal di wàcc dem fi nga xam ne mooy Montebello, nuyu leen, jàll Vicenza, wàcc dem Arzignano, nuyu ña fa nekk ñëpp, daal di continuer nag dem Ciampo, nuyu soxna ya fa nekk ak seeni borom kër. Soxna Xadi Fay ñu ngi koy nuyu, waaye ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy soxna Say Guèye, di leen nuyu au passage. Waaye ñëw di nuyu waa Padua, waa Mestre, waa Venezia, waaye nuyu waa Treviso. Waaye laata ñuy jàll, ñu nuyu Sëriñ Ousmane Sène ak soxnaam, nuyu waa Treviso, nuyu waa ñi nga xamante ne si ñoo nekk foofu muy Conegliano, di nuyu Sëriñ Xaadim Lo ak ñam fa nekkal ñëpp. Waaye di nuyu yëpp waa Castel Franco bu Veneto. Waaye di nuyu it ñi nga xam ne ñooy région bu Liguria, waa La Spezia. Bu ñu jógee Pisa, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne mooy Viareggio, nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Genoa, waa Savona, ñu ngi leen di nuyu bu baax, Sëriñ Xaadim Silla, Sëriñ Mamor moo Sëriñ Murtada. Ñu ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa Tajarma, waaye nuyu waa Sanremo, Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, Sëriñ Abdou Baaxe Ndiaye mu mag ak mu ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Sanremo ak waa Ventimiglia, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Piemonte, di nuyu waa Novara, waa Vercelli, waa Bella, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaye Vercelli ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Lo, waaye di nuyu waa Bella, suñ jigéen ñi ak suñ auditeurs yi ak auditrices ya fa nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Waaye di nuyu ñi nga xam ne mooy waa Kiwaso, soxna Awa Guèye, koy nuyu ak borom këram sëñ Youssou Guèye ak njabootam nga fa nekk. Waaye aussi di nuyu soxna Yemou Guèye ak sëñ Cheikh Guèye ma fa nekk ak sëriñ Guèye rakam. Di nuyu it sëriñ Malick Diouf ak soxnaam soxna Yacine, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Torino, di nuyu waa Carmagnola, Cavallermaggiore, waa Fossano, waa Cuneo, waa Ventimiglia. Ay nuyu waa Asti, sëñ Ngagne Diop ñu ngi koy siyaar ak waa Alessandria. Ay ñu ngi nuyu sëñ Abdoulaye Mbeng au passage. Kon xam naa duñ def lu dul taxaw ci xaaj bu njëkk bi ci nuyoo bi, dugg ci thème bi, développé ci incha Allah, door ñëw nag ci li nga xam ne mooy tàggatoo bi, nuyu ñi nga xam ne ñooñu safoo di ko déglu. Waaye di nuyu it waa Sénégal ak sunu correspondant ya fa nekk, ña ñuy jàppale ci wàllu thème yi, di ca ràññee ko bu baax soxna na fi Jaañ mu Serigne Saliou, doomi grand Serigne de Dakar, Serigne Bassirou Diagne. Waaye di nuyu sunu jarbaat au passage, sunu xarit ku baax soxna Sali Ndiaye, surtout Serigne Abdou Koumba Suuna nekk ca Khombole, di nuyu waajuram soxna Maam Jaara Mbàkke ca cel ca naaye ci États-Unis d'Amérique. Ñu ngi koy nuyu ak mboolem waa Khombole gépp, waaye nuyu waa région yi ci biir réew mi yépp di fasanti ko. Tey nag ñu ñëw ci thème bu riche bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ànd ak mboolem ñi ciy jàppale.
Thème bi jëmaat ci wareefu sëy ci diggante ku góor ki ak ku jigéen ki, ci temu Sàmba Alaar ba tey, ci nekkin wu naqar yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi leen di koy teg ci biir kër yi, muy fitna, muy stress boo xam ne si day def effet ci ñoom ba ku leen romb xam ne ñii yaa quelque chose. Loolu nag góor ñi lañ ci ciblé tey, ndax gis nañ am na ci loolu topp seen bakkan la rek, seeni nelaw doyul, seen kàddu neexul, naqari deret na gayndeeg sibi. Te jigéen kenn du ànd ak moom noonu, ndax jigéen waxoon naa leen ne Yàlla da koo teral. Waaye laata ñuy ñëw ci loolu, ñu ñëw ci poñ yi composé sëy, muy cinq points. Muy mbëggeel moo ci kilifa, moo ci jëkk am. Ku góor ki na am kilifa, ku jigéen ki na am kilifa. Kilifa yi waxtaan ba déggoo, sëy juddu. Li ci topp mooy dëgg. Góor gi loo bëgg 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 jigéen, bul ko fen mukk, de ko wax dëgg, ndax loolu sax day wàccee sa personnalité. Di fen jigéen ngir bëgg goo ko bëgg day dindi sa personnalité te day indi yabel. Jigéen ki yow tamit loo bëgg bëgg góor ki, loo bëgg bëgg sëy, jigéen xam nañ ne ci sagu la baaxoo, dana bëgg dara waaye mbëggu ganaar la, day falang, waaye finalement da koy mujj jël. Loolu nañ leen ko comprendre foofu, bàyyi leen ci te xam ne Yàlla moo leen def nature boobu. Waaye bu leen di laxasaale ci sëy bi mukk loo xam ne si da ngeen ko waroon a wax te waxu leen ko, muy ku leen di bëgg si wala lu nekk ci yéen loo xam ne si mën ngaa dugg ba ci biir mu yàqu. Kon dee leen wax dëgg rek te Yàlla tax. Bi ci desit mooy li nga xam ne mooy mbëggeel. Mbëggeel kenn ku ne danga ko war a def sa morom te Yàlla tax. Kenn bëgg ngir matériel wala ngir bëgg ngir lenn, bëggal te Yàlla tax rek te sóobu ci li tax nga bëgg, muy sëy, nga am ci njaboot, Yàlla mën la ci dimbali. Ci des mooy muñ. Muñ googu dafa am importance, ndax bang bang yi am ci sëy bokkut ak yi am ci ngoro. Ku góor ki nay muñ ci lépp lu ko ndaw si teg, te xam ne jigéen Yàllaa ko manqué. Sëñ Tuubaa dafa wax ne daf lay jëkk tooñ ba pare njëkk laa mer, du la gërëm, du la yërëm, waaye na nga koy jëlaleel te di ko jéggal te di ko dimbali, di dimbali bokkam. Jikko yooyu la leen di yore. Ku jigéen ki na ngay muñ ci këy sëy, ndax li ko composé dafa bari. Ñi bokk ci sëy bi dañoo bari te xajuñu ci kër gi. Goro yaa ngi ci ak ñi nga xam ne ñooy sëri ku góor ki ñi ngi ci, muy njëkk yi. Te njëkk yi gis nañ ne sëy ji ñoo ko tas, ndax dañuy far te duñ ci ànd ak tey, te jaral na leen guerre suba ak ngoon. Te loolu gis nañ jéye yi muy indi, ndax fan yi rek gis ngeen jéye ji mu indi Ndakaaru, xeex bu metti, sondente ay ndox, te soto yooyu rek moo ko waral. Kon na ngeen di muñ loolu, tey jéggale, tey jéllale rek, tey takkaat seen kumba, góorgóorlu bu baax. Ci des mooy kóllëre. Kóllëre gi na ngeen koy remplir bu baax. Ku góor ki nay am kóllëre ci saa soo xam ne si jafe-jafe ñëw na, wala xéewal bu ñëwee, nga xam ne yow la nga amoon ba ngay wuti ndaw sa teñ xañ ko ñu bari, te ñu la ëpp doole dem fa ñu xool ak mbokk ak diine jox la ko, am bu mu tax mukk nga wan ko gannaaw, ndax dañ ne kóllëre gannaaw lay féete, wala ngay wut yeneen jigéen di ko teg ci kawam, wala nga di ko xor ñoñal. Dellool kóllëre ci gannaaw na nga doon raame ba ngay dem di ko ngoro, mu lay toggale ganaar ak a tegale poisson, di la wax wax ju neex, di xeeñ lu neex, di takk lu neex, sa xol sedd kuy. Loola dee ko fàttali ko. Ku jigéen ki del am kóllëre, ndax ki lay ñëw di la ngoro si li mu yor, bu demee ba ñàkk ko, dellool sa xel ci gannaaw, xam ne romb na buntu kër yu bari ñëw ci yow. Kon foofu la ñuy taxaw ci keno yooyu. Keno yooyu nag na ngeen ko jàngat, bu ci manqué rek sëy du dem, day daal di am ay bang-bang. Waaye dëgg geeg muñ gi nag ak bëggeel gi nag mooy li dëgg dëgg base bi. Boobu moom benn bu ci dañal sëy day taxaw. Sàmba alaar nag mooy ki nga xam ne du gërëm mukk li ñuy wax ñamu daaw, te du doyloo mukk lim am, te moom mi ko war a jox du fi joxe ba mu doy, du ko boole kàddu yu neex, te bu génnee def ko ci àll bi, nekk sàmba alaaru mbedd mi. Waa mbedd mee koy gërëm, waa këram di ko xalab. Ko wax ñu ne fe ne gaynde si bi ñëw na, bu duggee ci kër gi kenn du am jàmm. Loo wax mu def ko ay, di gëddaate, di yuuxuwaate, di corriger, di ñaaw njort, di ñaawal nit ki ci li muy def. Doyloowul dépassam, ndax doyul, matul. Da ngay toggalu waloor boo xam ne si, wala da ngay toggaloo dépasse boo xam ne si 2500 nga ci fare, kër gi ñëpp bokk ci. Xorom sa du doy, kaani ga du doy, jimboo ja du doy, diw ga du doy. Jigéen ji bu aayee fitam day dem fu ne, dafay dugg di dung dungi, di togg, di daw, te ñekkoo ko ndax yor nga ko. Dégg nga, Boo ko leen ko joxee ba pare nag, gedd ko, wan leen ko gannaaw, wutaat nag sa 2500 jox ko ki togg, ki aaye, ne ko demal nga jëndal ma ci yàpp, toggal ma ci añ te tibbal ma ci reer. Mu dem dañ dañi diw gam waroon a togge añ ba te doyul, mu xàcca tuuti dugal ko ci sa loolee ba pare ub ci palaat ñëw jox la, nga dugg ci biir ne ko tuyyu lekk, moom sax doo ko ci sóoraale. Loolu góor gu tekkiwul dara rek ak góor gu xat, góor gu siis moom mooy def loolu. Loolu képp ku ci bëgg a yor sa njaboot, kenn du la naw te kenn du ñee sa waa kër te kenn du la gërëm. Léegi nag nga nekk ca loola, sa jabar même bu aayee sax dikk di la laaj bu dépasse te muy farata obligatoire, bala nga ko jox dana la ko soññaat ñetti yoon, te boole ko boo koy jox di ko ca yuuxu. Da ngeen a mën a laaj. Waaw, bu lay laaj tey laaj la li jëm ci kër gi te tax la indi ko ci kër gi, léegi lan nga bëgg ñu def ko? Te bu la tontoo nga jóg dama nga dal ci kawam, bëgg di ko xas, njaboot gi di ko dégg, say soxna yu mag yi di ko dégg, say goro di ko dégg. Su ko defee nag loola, ku ci bëgg a sëy, wax dëgg Yàlla, boo ne mën naa ko it, boo duggee ba ci biir doo ci génn. Buy fóot rek, nga xam ne buy fóot bëgg a fóotaale waa kër gi yépp, saabu ba ca war a dem, eau de javel ba ca war a dem, bu la ko laajee nga lànk. Bu dee jar 1000 francs képp, bu la ko laajee nga ne ko ëmb ko. Waaye léegi boo ne ko ëmb ko te léegi mu lay fóotal yére wala yéreem yi muy fóotal lépp war la, léegi nan nga bëgg mu dem di ko def? Da ngay bëgg génn dem di ko ñaani ci mbedd yi, ku ne di ko xamal, ku ne di ko yebal, te bëggoo kenn ku lay tudd ci ni nga yore sa kër. Loolu defe ngeen ne jàmm la? Te bu ko laajee comme koy jox, te moo ne pourtant day 1000 francs yim la laaj nga bañ. Sur place rek nit mën naa ñëw nuyoo ci kër gi, laajte la, indaale facture courant wala mu indi njàmbat ordonnance wuy jar ay 10 000 francs wala ay 20 000 francs, nga génne ko ne ko bu xeet jox ko, mu di la tagg, kër gépp di la dégg. Te ki la doon laaj 1000 francs yi mi ngi toog léegi di ko dégg, te bu dikkee bëgg la wax ci kaw nga ne ko sa yoon nekkul ci man, waaw, waroo ñëw di ma wax dara. Léegi nag kooku di la gërëm, te sa waa kër nekk fii di deekub xiif, te waa kër gi nekk fii di dee ak i fare, te lu ñoo solo, te lu ñoo lekk, te lu ñoo naan, ndax seen fit dem na, seen dara doyul. Nga xam ne ku ci yorul càmmeñ yu baax tey sab sëy day indi ay jafe-jafe. Loolu góor ñi tekkiwul daraa koy def. Te loolu nag góor ñi il est temps que ñu jóg ci nag wax ak ñoom, ndax joxuñu leen ay jaam, dañ leen joxuñu leen ay xar, joxuñu leen ay fas, dañ leen a jox nit njaay ak i noppam. Nit koo xam ne si dañ koo defara defara defar ba nga bëgg ko, tam ña ko defar lañ ko defaree loolee mooy liñ ko war a yore ci kër gi, ndax ba nga ko jëlee ci seeni loxo rek, boo dikkee da nga ko war a defar. Ab sëy li jigéen ñi naan jabar da nga koy yàq, waxuñu yàq boo xam ne si da nga koy reewal, waaye da nga koy toppatoo ci toppatoo boo xam ne si ku mu romb ñu ñee ko, waaye ku ñeewul sa jabar maanaam góoru Sàmba àllar nga. Su ko defee ndaw si du am jotu sax di mën a composé ak yow, doo toog di waxtaan ak ñoom, dégg nga, bërgël ko ci kër gi, ku jóg yab ko. Benn ci sa yaay, sa yaay mën na ko bañ ba faw ngir di xool ak mbokk wala di xool ak juboo, di xool ak parparloo wala di xool de wane ne maanaam kii du sama xeet. Te ba nga demee am sa fulla ak fayda dem jëli doomi jàmbur ñu jur ko ci farata ak sunna su Muhammad, nga indi ko ñu di ko torturer, mel na jàmboo yow ci kër gi. Loolu dafa mën a ñàkk. Gis nañ xëppante yi diw ak sandanteeg, surtout nag bu dee jabar ju ndaw joo xam ne si sab aawa mat na ko ndey, jigéen ju ñëpp bëgg nga indi ko, même bu reewee sax da nga ko war a yar, waaye doo ko yar ci xatar xatar ak gëddaat. Jigéen des koy neexal di ko neng nengal. Jigéen ñi seen xel yi matul. Koo ci woo rek neexal ko, léeg-léeg nga yëkkati dara bokkal ko jox ko ngir Yàlla, nga jox ko ko, boole ko di def recensement ci kër gi, di xool kër gi ni mu demee, ndax góor toujours dafa war a nekk koo xam ne si waxtu jot mi ngi war a recenser kër gi, di xool, di laaj li xew tey. Bu dikkee gis comportement yooyu mosu ko gis, na toog laaj par benn benn bañ wax ko li xew, mu woo leen kenn ku nekk gisee ak yow, fexe ba jubóole waa kër gi balaa xëy di def benn activité na def loolu. Waaye waroo di xëy di naxa Sàll rek, nga dikk fekk sa jabar, sa yaay di dal ci kawam, te yaay dafa for, bu ko tontoo nga jóg bëgg ko indil musiba. Tey gis nga yaay ji ñaaree doomam yi jigéen yi muy yor ci kër gi, nga xam ne ñoom la ñuy wax njëkk yi, dañoo mën a sota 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 sot. Am na ci ñoo xam ne si dañuy jënd guerre. Bu fekkente ne nag jabar ji maanaam dafa nekk koo xam ne si dafa xaw a maase ak say doom, nga xam ne sëñ bi ñooñu dañuy jóg di ko far: sama yaay waroo ko wax lii, sama yaay waroo ko def lii, deel fóotal sama yaay, doo toggal sama yaay, boole ko waxtu jot ñu koy gaaruwaale ci biir kër geeg di ko sànni ay kàddu yu ñaaw muy dégg te mënu ci dara.
Bu génnee sax fitam day dem, ndax mën naa génn ñu doxee ko gannaaw def ko dara, wala ñu sotoo ko xeex ak moom duma ko, wala ñu gaañ ko. Te loolu booba responsabilité bi kan moo ko yor? Sax càggante la. Yaa war a taxaw di def recensé ci kër gi di xool. Même sa yaay bu deful lu mu war a def, taxawal wax ko ne ko mère mu ne wa mu ne kii kat doomi jàmbur la, dañ ko yëkkati jox ma. Bu ma sañoon nag nga jubóog moom. Bu jaree sax maanaam nga dem wutale ko fu mu dëkk, bu fekkente ne situation yi mënta deltu gannaaw te mënoo ko bàyyi, jëlal nga yóbbu ko wuti ko foo ko ber. Bu boobaa lislaam terewu la loolu. Yooyu yëpp nga lànk ne sama yaay la, mais sa yaay la, mais kii sa jabar la. Li la sa jabar ji mënal sa yaay mënalu la ko, te jabar ji lim la mënal sa yaay mënalu la ko. Kooku war nga cee am responsabilité sécuriser ko ci kër gi, même bu jubawul ak ay wujjam wala ay wujj peccar gom it. Yooyu sa rôle la, yaa war a taxaw di ci waxtaan, di xool, di ko composé tout coûte à coûte, di ko xool waxtu jot ngay surveiller, di xool ak bañ it ku ñëw ne la nangam rek nga daal di gëm, nekk góor benn nopp, lu ñu la wax rek nga jóg daal di sàmbaar ci kaw te doo analyser ba xam ni mu demee. Yooyu dafa sëy li ci composé dafa bari, te li ci war góor gi du dépasse bi nga koy jox rek, sécuriser bi nga ko war a sécuriser ba kenn du ko indil problème da cee war a baax. Te am na ci ñoo xam ne si it wujje yi ñuy fekk si, bu fekkente ne gone gu ndaw nga takk moins de 30 ans, nga yor âge boo xam ne si wóor na leen na dépassé nga ko, mat nga ko bàyyi, waaye Yàlla dogal ay mbirum mbokk dugg ci, mbirum kóllëre dugg ci, ñu jox la ko. Kooku sa doom yooyu ci boppam nga xam ne say doomi bopp lañ, nga xam ne ay doomi wujjam lañ, maase ak moom, jóg di jël ku jege ci seen yaay di ko xeex ak ñoom, waxtu jot ñu koy tappaas ak di ko sotoo, seen yaay it ànd ci ak moom. Ndax li ëpp ci seen yi ñaare seen goro yi, seen wujj yi ñuy fekk si, bu fekkee mat nañ leen day, seen doom yi dañuy composé, te kujje googu dañ koy jël ànd ko seen doom yi di ko kujje, di ko xeex, di ko gaaruwaale, di ko wax lu bon, di yokkum ñulugam, di ko saboote, di génn di ko weer, di xuloog moom, di ko tappaas. Yooyu jenn jigéen ñi ko mën a muñ bariwul de. Génération bi bokkut ak génération bu njëkk ba de. Jigéen ñi ko mën a muñ bariwul. Kon dee leen def recensé ci seen kër, di xool seen njaboot nu ñu fi nekk. Waaye am na ñoo xam ne si seen doom sax bu ñu ko amee ci kër gi, kër gi daanaka ay jàmbur lañ fiy doon, duñ mën a génn, ndax kenn du jubóog yow. Say goro duñ jubóog yow, say njëkke duñ jubóog yow, say wujja duñ jubóog yow, say wujju peccar gu duñ jubóog yow. Su ko defee yow nga nekk ak sàmba àllaar boo xam ne si sa dara doyul, gaynde si bi doo joxe dépasse, di berub dépasse, di lekk, di bàyyi sa njaboot ak sàmba àllaar goo xam ne si sëñ bi même boo deful joxe dépasse, ñaari dépasse ci kër gi, yor nga sa dépasse mbedd boo xam ne si da ngay génn dem ci ab li nga xam ne mooy dibiterie wala restaurant, toog fa dagg la fa sa ndawal gu bari, tiim ko di lekk ba sa deq na faaj, mu wóor na lii ngay lekk gënoo ko bëgg sa jabar yi ci kër ga, te bëgg nañ ko te mënuñu ko am, te mënuñoo génn di ko wuti feneen. Nga lekk ba sa deq ñëw, fa ngay aña, fa ngay reere. Léeg-léeg nga dem kër jàmbur, boo demee maye fa xaalis bu dul jeex, ñu di la gërëm ak a tagg, te loolee bàyyi woo ko sa kër. Xarit tabaski yi sax am na ci ñoo xam ne si dañuy dem di ko yeewi, di ko yóbbu, di ko may ñoo xam ne si dañ leen di raasaatu, te mu wóor na xarum tabaski amul seen kër. Ba gis nga théâtre yi ñu ci théâtre, xam ne ndaw si day mujj naan ko est-ce que sa waa kër am na, mu naan ko ñooñu après danañ am, nga xam ne dañ koy mujj sëñ bi toroxal ci digg mbedd bi. Loolu góor yi sàmbi àllaar yi dañ koy def, maanaam di mën a noos ci mbedd bi. Bu sa jabar ñëwee sañse xeeñoo lu neex, mu mel ni sëñ bi aw rabu àll lañ taxawal ci sa wet, doo ko nangoo xool. Dégg nga, te jigéen da nga ko war di bégal ci ñaar, da nga koy bégal ci sañse bi muy sañse, bu dikkee nga ne ko ah tey de toj nga fii, tey de moom tey de moom nangam. Su ko defee xol bi day sedd, bu seddee day gën a mën a composé ak yow, da lay gën a mën a jàppale. Waaye bu fekkee bu ñëwee ñëpp dal ci kawam sot ko, yow nga bokk ci sëñ bi, ku muy waxal ak ku muy defal, ku muy amal jàmm. Jigéen ñi nag neexul ba neexul, mais liñ mën a muñ góor ñi mënuñu ko muñ. Googu ko jég gis nañ ne jigéen ñaa ngi koy muñ. Loolu boo ci juree doom sax da ngay xat, da ngay sonn. Fekkente ne nag mënoo sécuriser sa kër te mënoo ko aar nag, léegi li gën mooy bu ko bul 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 yàq doomi jàmbur, ndax boo ko takkee wàcc ko da nga koy limal ay sëy dong. Su ko defee doo xool toilette am, doo xool daraam lu baax, dégg nga, te waxtu jot mën naa am ngay yàq deram ci mbedd mi. Su ko defee nag yow sax, yow ci sa wàllu bopp it da ngaa war di defaru, di sañse, di defaru bu baax, di def entretien ci sa bopp. Su ko defee nag, boo ko defee it, ku la gis naa kii de mooy jëkkëri diw ji, ndax présenté bi ci gën a neex mooy kii mooy jëkkëri diw, jëkkër ji ñëpp bëgg ñu ànd askanale ko ne kii mooy jëkkëri diw, kooku dafa neex. Waaye salte salte salte, doo solo, doo sangu, dégg nga, say kàddu neexul, sa dépasse doyul, sa jikk jabar fu mu génn bu ne kii Mooy jëkkër diw ji sax day xaw a am complexe, moo xam mu toog ci garam place wala mu nekk foo xam ne si wuru faa nekk. Ay mbokk mi ndox dëgg Yàlla di ay loxoom du jóg ci moom, te xam ne li ko téye ci kër gi bu dee wàllu financement moom wóor na ne li nga koy jox téyewu ko. Yaayam mi ngi koy dimbali, baayam mi ngi koy dimbali, ay magam mi ngi koy dimbali. Nga bëgg a wéeru ci ndimbal loolee te lii war la, loolu xam nga ne doy na war. Te ñoom it waxtu jot ñu ngi koy soññ. Buñ demee nag ba gis na nag lii mënta jëm kër, ah wax dëgg Yàlla bu ca tas ameet kooku kenn warut a yedd jigéen ñi moom, ndax sëy moom jàmm lañ ci bëgg. Ku ko ci mënta am say boo nag nga xam ne nag aw ay taxul ñuy dem di sëy. Boole ko addi si dul jeex waxtu jot ñu leen di royloo ay soxna Jaara jaar na fii, faa wàdd wala jaar na fii, te yow meloo ne seen ñooñu ñu àndaloon, meloo ne sëñ Mor Anta Sali, meloo ne maam Ousmane Si, meloo ci ne kenn. Bëgg a yore jikko ju bon di leen joxe ay référence ci góor ñu baax ñooñu. Sëy génération yu bees yi loolu dafa mën a nekk. Kon dee leen bàyyi jikkoy sàmba àllaat yi ngeen yor di ne ci mbedd mi, ñu leen di gërëm, ngeen di fiy joxe dépasse, di fi fay facture courant, seen tur di dem fenn fu seen jabar génn ñu naan ko ah seen jëkkër jeeka baax, seen jëkkër ji nangam moo fi fayal facture courant bi nii, di xàll-xàll ci mbedd mi bàyyi sa kër. Loolu l'islam gërëmu la ci benn yoon. Léegi nag boo demee nag ba finalement jabar ji taxaw bu mënatu koo dékk, ay bokkam récupéré ko ci yow, wala mu taxaw mënatu ko muñ, mën na la may ma baat, ñu may ko baat, nga gis mu dellu sa kër tàmbulee am jafe-jafe, nga bëgg a wuti jeneen jigéen wala sa xel demaat ci moom. Fenn fu ne nga fay yebal nit di toltolaan, fenn fu ne nga fay toltolaan di wax wax yi ñàkk fayda, wala mu jaral la ñëw di tuub ak di ko woo téléphone ak yooyu. Bu dee jigéen jom fu la sax duutu la déglu. Te jigéen ñi ci ëpp nag ay sëti buur lañ. Jamono boo xam ne si torturé nañ ci lu mel noonu ba ñu jóge fa dem defarwaat ba nekkaat en étape, nga bëgg a ñëw bëgg leen a jëlaat, dañ lay toroxal toroxal gu mat sëkk. Doom yi ñu fa mën a am mën nañ ko suur ak yow. Ndax wax dëgg Yàlla addina bii nag du nekk ñëwuñu fi pour fitna, dañ fay bëgg a boole nag dund ak li nga xam ne nag mooy bànneex. Sëy boo ci mënta am bànneex loo fiy def, doo fa mën a jaamu Yàlla de, ndax xool mënul di dëkk ci tàng. Kon loolu gis nañ ne ñu baree bari mi ngi am ci biir sëy yi, am ci biir couple yi. Su ko defee it am na ci góor ñu bon ñoo xam ne si jabar ju ñu tàggool du ñu bëggati mu am jëkkër mukk, buñ sañoon rek saa waay day torox, musiba lañ koy yéene. Bis bu ñu leen ne mayawaat nañ ko rek seen àddina tukki, ña ngay toltolaan di wut ay renseignement yoo xam ne si dañ leen di xoolal ba xam nam fa nekkee woon. Ndax yow nanguwoo ko yor te bëggoo ko ko yor, loolu ak iñaan mënu ko weesu. Yow doo bokk ak moom lekk, la nga koy jox doo ca lekk, da ngay ber sag lekk di war na ba sa biir ne daj, mënatoo ko yor, bëggoo keneen yor ko. Loolu nag wax dëgg Yàlla nag loolu du cërub doomu aadama. Moom kay mën a la yor, mënoo yor nga bàyyi keneen yor ko, mënoo cee bànneexu nga bàyyi keneen bànneexu ci. Ndax jigéen moom matériel suñ borom la. Su ko defee nag nga di ko yéenew ay, di ko àppal bis yooyu daf jàpp nga ne ak dem sax di jéem a fexe ba xamanteeg fa muy sëy, di leen ci wax ay sikki ndax bëgg mu am problème. Te am na ci ñu sëyaat lañ dàq sëy. Boo mënta yor kay bàyyil, boo bàyyee génn ca ba set ci wecc. Waaw, te xam ne mattoog àll la, wërsëgu waaye wu ne ngi ci. Kon ñoo ngi taxaw foofu di leen jox dig daje, di nuyu waa France, waa Espagne, waa Portugal, di nuyu waa Angleterre, waa Germanie, ñu ngi nuyu waa Hollande, waa Belgique, waa Norvège, waa Autriche, waa Suisse, waaye nuyu waa New York, waa Atlanta, Los Angeles, waa California, waa California. Ñu ngi nuyu sunu auditeurs ya fa nekk yépp, nuyu waa Corée du Sud, Corée du Nord, Japon, Chine, waaye nuyu waa Moyen-Orient bépp, di nuyu waa Israël, di nuyu waa Palestine, waaye nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Turquie, waa Maroc, waa Algérie, waa Libye, waa Liban, monde arabe bépp ñu ngi leen di nuyu, waa Brésil, waa Argentine, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñëw Sénégal nuyu leen, pays voisins yi, Gambie, waa Mali, Burkina Faso, Guinée, Guinée équatoriale, Niger, Nigeria, waa Tchad, waa Bénin, waa Ghana, waa Congo, waa Togo, ñu ngi nuyu ñëpp, ak ñi nga xam ne ñooy waa comment dire, waa Gabon, waa Brazzaville, ñu ngi leen di nuyu ñëpp. Waaye ñu ngi nuyu tamit waa Cameroun, waaye ñu ngi nuyu waa Côte d'Ivoire, ñu ngi nuyu waa Mauritanie. Di leen jox dig daje rek ci beneen numéro. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ngeen kal ko rek incha allah ci émission yi nga xam ne mi ngi ñëwaat ci dimanche bu nekk ci waxtu wi. Jërë ngeen jëf.